Moo tax ministre de la Justice sàkkul woon ñu raje ko ca yooyu la jamono. Yéenekaay beneen bu xëy di laaj leneen ci xëtamu njëkk mooy Le Public. Yéenekaay li muy laaj mooy ndax Ousmane Sonko fay na naar bi xorom si. Suur soo ma mel ne ku xëy di delloo naar bi xorom si. 30 weer yi Barthélémy Dias jiite maire bu Ndakaar, la mu fa liggéey moom la yéenekaay bi xëy di bilan. Bokk na ci 2 milliards 688 millions yi mu def ci wàllu santé bi fii ci Ndakaar, 3 milliards yi mu def ci social bi, 8 milliards 900 millions yi mu def ci éducation, 1 milliard 150 millions yi mu dugal ci culture bi, 3 milliards 100 millions yi mu def ci sport bi, 2 milliards 300 millions yi mu def ci infrastructure, ba ci 200 toilette publique yi mu def ci Ndakaaru ak budget bu toll ci 2 milliards. Lépp lépp yéenekaay bi di Source A xëy na diñu ko jukkil. Le Quotidien xëy diñu jukkil yamale gi CNRA yamale ministre communication Alioune Sall ci segg gi mu doon segg média yi ci réew mi, bay wax ya légal ak ya légalul, muy ca biir ministère ga mu jiite di ca biir CNRA. Yéenekaay bi mi ngi wax ne bari nañu fa àndul ci taxawal gi ñu taxawal kuréel gi ñu naan Commission d'examen et de validation de la déclaration des entreprises de presse, ndax dañoo gis ne moom ministre communication di Alioune Sall dafa jël ba jël cëru jàmbur. Le Quotidien di ñu ci jox firnde, mu di ab courrier bu waa CNRA yónnee ministre ba di ca ŋàññi arrêté bi ñu sukkandiku ba taxaw.